Gabriel, yéen ñëpp ñi gis nañ seen i commentaire, Bar Diop, Diagne Diagne, Insa Diop, yéen ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci qualité bi ngeen ànd tout le temps programme du Sénégal 7. Mame Fallou également, ñu ngi lay ziar Mame Fallou, yow moom sama sëriñ nga. Abdourahmane Kane, May Thiaw, P4, Baye Makhtar, yéen ñëpp gis nañ seen i commentaire. Ñu ñuy suivre tamit ba Côte d'Ivoire. Kii nee na moom mu ngi nii, Ahmed Diop C2Y, nee na: "Bonjour, je m'appelle Mohamed Diallo, je vous suis depuis la Côte d'Ivoire, région de Yamoussoukro." Ñu ngi leen di nuyu bu baax, yéen waa Côte d'Ivoire ak ñëpp ñi nga xamante ni ñoo safo programme yu Sénégal 7. Baye Makhtar, Jean-Baptiste Coly, Maria Mombo, Ismaïla, jërë ngeen jëf bu baax a baax. Nii la nag, daleen ko ni di tapoter, di partager, su ko defee rek émission bi mun a yegg fu nga xamante ni information bi dina fa yegg.
Maa ngi gis si titre Madiambal yi, loolu lay laaj ministre yi, ndax seen double salaire yi, ndax bu ñu la wàccee da ngay continuer di fayeeku 6 mois. Léegi ak nomination bi.
Ah, Madiambal daf ci defaat tweet nii.
Waaw, gis naa léegi benn bu.
Ah ok, alors.
Ndax jot nga ci?
Boobu jotuma ci, waaye fekk na déjà ñu.
Sujet bi nga nekk nii di def li nga nekk nii.
Est-ce que Madiambal nekkul di ñu suivre? Alors Abou, parlant de Madiambal Diagne, annoncé na tamit retour le président Macky Sall ci ay fan yu néew, ci lu ñeel doxub nemmeeku yu mu nekk ci def ñeel ba tey wàccaayam ngir bëgg nekk SG bu ONU. Nee na nag kii di Omar Ambalo jot na ci ba jot na baliser le terrain, ndax jot na gisante ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, de même que kii di président Barrow, parce que président Macky Sall su ñëwee fii noonu également lay demee foofee ca Gambie. Mu mel ni kon bu dee li président Madiambal, li Madiambal Diagne wax am na, est-ce que kon Sénégal nekkuñu di wàcc soutenir li nga xamante ne mooy la candidature?
Yaa ngi juum de, na président Madiambal. Xam nga dama ko yéene mu ñëw wàcc nekk candidat. Gis naa keroog titre ba junior titre ci sama kii bi ne Abu détruire Madiambal.
Non, du junior, loolu ñoom kii ñoo koy def, ñoom ji li xale yu seytaane yi nekk ci kër gi rek.
Non, bi ñu sànnee affaire bi sànni Madiambal gëj ba mu nee France ba léegi dégguma ko, gisuma ko. Mu doog ma envoyé message.
Mais man dama ko mere nag, parce que dama dem France di ko woo, dama dem France di ko woo pour bëgg tourner ak moom, mais bon, sama grand daal temps yi moom.
Moom boobu la Non, man déggoo bi mu gisee Ba ñu liiree Bi ñu bindee la ma envoyé loolu si lay doog am ni ne ma grand, sama rak yaa wax lii.
day xool ñi muy jël ak ñi mu dul jël. Mais c'est pas grave. di nga ñëwaat Sénégal, grand.
Ma dem ba ci émission Aïssatou Diop tontu ko ne ko grand, mu ne ma naan, mu ne ko suñu man grand xamul sama am pépp kuy sama grand, soo wàccee yoon mat jaarale la ci yoon. Te monopole yaay wax dëgg rek, yow kenn du la critiquer. Man kooku amul ku ko am ci àdduna. Mooy c'est-à-dire ku nekk loo bind dañ koy critiquer. Bu yoon boo jël gisuñ boo ingéré ci biir parti politique gu jàmbur yi di ci wax, di ci jël décision, damay génne la wàcc nga sa yoon. Boo duggee ci yeneen aussi tamit, ñeneen di wax yoo xam da lay yàq, damay génne la hee ñi koy waxal ne leen ñu régler. Man noonu la ma Yàlla bindee, noonu la ma ndigal gi Tiwaawoon rek a koy joxe ma dal, mais kenn mënu ko dalal feneen. Donc ñu koy remercier, di ko féliciter.
Mais sama grand, su ma ñëwaatee Paris du yàgg dara, dinaa la waat. Boo seetaanee émission bi tamit de, su ma la wooyee, yow xam nga sama numéro donc.
Non, mais mu ngi Moo léegi lu wax.
Sama grand. Su ma demee dañoo war a tourner.
Moom dafa bokk ci Madiambal daf la war a jël direct, parce que bi muy xeex xeex bi da ngay toog fii, muy Madiambal, muy Badara, muy ñi nekk injustice ñëpp, da nga toog fii, dañ la war a jël direct.
bu insister foofu. Non, daawoon na ma may émission moom.
Non, mais xam nga tey Waaw, mais fii tamit même Sénégal extérieur yi mu ngi def émission.
boobu ba mi nekk Sénégal la.
Ay une heure de temps direct. Parce que fii ñi am difficulté ñi ñëpp da nga taxaw xeexal leen. Lu ne yaa ngi recevoir tous les coups, parce que dossier yow boo jàpp ni ci injustice la nekk rek nga taxaw. Dañ la war a loolu moom sa plaidoyer bu war a jaar yow bu war a am la. Parce que sa émission bi loo wax da nga ne li Madiambal bind, li Madiambal wax, li Madiambal wax, li Madiambal wax. Ne serait-ce que yéen ñii moom dafa war a ñëw aussi tamit accordé leen.
Ah, dëgg la.
Parce que moom moo xew.
Man de dinaa ko waat su ma delluwaatee. Xool xam lu muy
Non. Non, loolu fii publiquement laa ko koy wax, mais déjà li mu wax noonu ci li mu bind. Ba pare en plus aussi tamit sur le dossier injustice bi Madiambal di dund, dañ ko war a wax. Madiambal, c'est un investisseur bu nekk Sénégal. Mënoo ne champion la.
Annonce bu mu def ci le retour de Macky Sall.
Moom son retour, moom Madiambal son retour la ñuy war a wax. Ama Macky Sall kuy wër Nations Unies la, am na liberté di dox fu ko neex, di dem fi ko neex, di jël avion yi. Madiambal na wax ci son retour.
Mais ñëw Macky Sall bi tamit.
Ñëw ma dama ne lii man dama personnellement dama bëgg mbirum justice, wàllu yoon. Champion bu toll ni Madiambal na ñibbisi.
D'accord.
Parce que dafa newoon ci côté sam pôle financier judiciaire. Am na sénégalais yoo xam Mohamed Dieng dafay nekk di taxawaalu, ñu def ko mandat d'arrêt international.
Mohamed Dieng di taxawaalu dem di ñu koy jox ay équipe football, ñu dem mu ñëw naan day laaj ay mairie, am mandat d'arrêt international ba pare ñu bind scientifique génn def rapport. Mohamed Dieng moom na ndax ban ndax sénégalais à part entière wala du sénégalais à part entière?
D'accord.
Te Lat Diop mi mu tooñ mu ngi takk bracelet toog presque un an. Lat Diop ñu war ko jox non-lieu parce que Mohamed Dieng mi ko accusé mu ngi Taxawu Sénégal di def lu ko neex, di jaabante, di dem lu ko neex. Léegi nag Madiambal aussi la même chose, parce que c'est un sénégalais bu créer emploi, groupe Avenir Communication. Dafa war a ñëw son retour moom d'abord, après ñu doo ko wax ci retour Macky Sall. Na Madiambal wax waxu retour am ba pare ñu doo ko wax ci retour Macky Sall. Waaw, loolu.
Retour président.
Non, retour président, parce que xam fii li ma la peut-être ñu Madiambal yi mu wax nii, xam par exemple yéen da ngeen naan Madiambal diw diw, fii lañ toog ma nga def émission changé 16, man la sargal Ablaye Wade bi balaa mu doon am valeur discours Diomaye beeg leneen mooy Diomaye soutenir candidature Macky Sall.
Dëgg la, wax nga ko fii.
C'est dama ne lépp lu Diomaye mooy soutenir, parce que boo nee say successeur nga taxaw di leen tagg, te ki la mujjee ngeen taxaw ànd bi ngay génn loi d'amnistie am nangam nangam, Sénégal di ko xeex, nga bloqué ko, baaxul ci yow, day ternir image yu Sénégal. Tey bu ñu taxee ñu ñuy annoncé ni am na ñu ci dox, am na ñu ci wax, parce que fii laa toog ne la y a pas keroog waxuma la ne benn rupture dialogue amul, ñëpp a ngi waxtaan. Fii nga toog ne ma waxtaan amul, Ousmane waxu la kii. Kon léegi donc cela veut dire que ni kon jama ñi doon wax naan ma ja Ousmane mu ngi waxtaan ak Diomaye, mu ngi wax Ousmane a ngi waxtaan ak Macky, ñi doon wax Ousmane a ngi waxtaan ak Macky, kon léegi lan la ñuy def bu Macky jàkkaarloo demee ci Diomaye?
Moo ma jaaxal.
C'est moo tax ma ne la il faut que ñi di teey di ànd ak dal. C'est-à-dire débat baa ngi nii, toog naa fii ne la les hommes politiques se parlent, ñu ngi discuter, ñu ngi waxtaan, warul am du am rupture dialogue ci seen biir. Aujourd'hui lii lan la lay wan? Mooy am na waxtaan, waxtaan bi am na fu mu aboutir. Tey embal xam nga Macky Sall tey ak ay xaritam jóg nañu, Ouattara jóg na, ñëpp jóg na, te même pas loolu sax pour man fii ci biir Sénégal Diomaye avant sax président Diomaye avant keneen doon wax ak moom, mais ne serait-ce que Sénégal taxawaay bi mu wan ak ni mu wal mel ci Macky Sall, candidature bi ni ko sénégalais yi portelee seen bopp, ni sénégalais yi porte yéenee Macky Sall Nations Unies, ni Macky Sall honoré le drapeau du Sénégal, kooku si reñu Diomaye, président Diomaye ci 2 ans yi ñu dem Nations Unies sans le Sénégal, Diomaye tooñul bopp, tooñul Sénégal lay tooñ bu boobaa.
Mais sur le plan politique lan la mën a apporter
Sur le plan politique peut-être que Non, si Macky Sall duggaatam Sénégal.
parti bi di APR. Waaw.
Non, mais lan la leen mën a, parce que côté amagul gain, parce que côté du point de vue politique.
Parce que duggaatam moom certainement sur le plan juridique dara dara mënu ko ci fekk, mënu ko ci jàpp, kenn mënu ko ci.
Non, mais Macky Sall amul côté bu xamul tax.
jàppee pour Trahison, kenn mënu ko jàppee pour leneen. Amnistie bi couvrir na yenn affaires yi comme ni ko yenn professeurs yi waxee.
Mais bul kii, amnistie bi c'est pas pour Macky Sall. Macky Sall moomul amnistie bi de.
Mais je veux dire, xam nga dañu doon wax ni ñeme bu fi tegaat tànkam, bu fi tegee tànkam yoon dina ko jàpp wala yoon dina.
Wala lan la leen Macky Sall tontu?
Kay yàgg na leen wax ni la loolu moom.